وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. عونك يا معين وبك نستعين. ربي يسر ولا تعسر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, yéen ñi ñuy seetaan di ñu déglu, ñu ngi ñëwaat ci seen firi Alquraanul Karim bi nga xam ne moom lañ tibbee ci jàkkaay Maam Ousmane Dieng, muy firi Alquran bi nga xam ne since 94 ñu ngi koy def. Waaye ren nag mu dëppoo ak li nga xam ne nii ñëpp xam nañ ko, waa loolu di ngant, ñu daldi wecceeku fii ne ci daara ji di waxtaan ak yéen ci ni firi mi daan doxee rek, waaye ci facilité yi nga xam ne moo nekk ci jamono. Seen xarit la, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey. Gannaaw ba mu leen nuyoo, siyaare leen, waaye bégee leen, kenn ku ne turam ak santam, nuyu waa famille ñangeen ñëpp, njabootu maam Ousmane Dieng ak seeni mbokk yëpp ak seeni xarit, seeni am di jàmm. Waaye somay soppe, somay mbokk, somay xarit, somay am di jàmm, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di bégee, maa ngi bégee ñi nga xam ne it ñu ngi ñu topp ci Facebook bi, kenn ku ne turam ak santam, ñu ngi lay bégee. Ñu ngi wane ne emoon nañ démb ci 20 aaya ci Suratul Furqaan. Yàlla waxoon ne: wa ma arsalna qablaka min al mursalin, musuñu yónni jiitu yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, illa innahum la yakuluuna taam, lu may ak yonent bu la musa jiitu daana lekk ñam, wa yamsuuna fil aswaaqi, daanañ dox ci marché yi, ndax dañ koo jamee ne ko yow gannaaw yonent waroo a lekk, waroo a dem marché. Wa jaxal naa, def na ñun Yàlla, baadakum, leen ci yéen, fitnatan, nattu, li baadin, ñeex ñi. Yàlla mu ne man maa fi nit ñi, kenn ku ne di nattu ci sa moroom. Foo tollu gis ñaari safaan, ku gudd ak ku gàtt, ku ñaaw ak ku rafet, ku am ak ku ñàkk, ku baax ak ku yées, góor ak jigéen, ku am xam-xam, ku ñàkk xam-xam, ku doon buur ak ku falo, ku faluhut, kenn ku ne di nattu ci sa moroom ci ab boor. Yàlla mu ne lii de maay ki ko def. Atasbiruuna, adax da ngeen muñal Yàlla ci xàttem yooyu li mu dogal? Wa kaan muta dañ di nekk rabbuka, sa borom, basiiran, di aji gis jaamam yi. Mooy Yàlla daal mooy ki nga xam ne dafay defal xéewal ki nga xam ne muñoon na, na toog rek, danaa ko fekk ci ruq ba, andil ko loo xam ne nii mooy doon neexala ku muñ. Wa qaala, waxoon na, alladina, gaa yi nga xam ne, laa yarjuuna, daahu yaakaar, liqaa ana, dajeeg ñun. Yàlla ne na ñi gëmu dekk ñoom de ñu ne: lawla unzila, lu tax wàccewut, alaynaa, ci ñun, almalaikatu, malaaka. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne Muhammad Yàllaa ko yónni. Lu tax Yàlla bi mu demee ba yónni, yónni wul malaaka? Moom nga ca kaw, malaaka ya ca kaw, te moo yónni ca malaaka ya, malaaka yay ñëw wax ak ñun, waaye yónni wul lu mooy ak Muhammad mi nga xam ne nit la comme ñun, di bokk di lekk, di bokk di naan. Lawla unzila, lu tax wàccewut moom yónn, moom Yàlla, alaynaa, ci ñun, almalaikatu, ay malaaka, aw walla nara gis rabbana, suñu borom. Walla sax Yàlla su bañoon ñu xam sikk sàkk ci mbiram Muhammad, mu xebal ay malaaka. Yàlla ne laqad istakbaru, yéen de ñeelu ne Fi anfusihim, ci seen bopp, ba tax ñu jéem a indi sartaay lii tax ñuy gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy Yàlla wàccee ay malaaka ci ñoom, wala Yàlla ñëw ñu gis ko. Beneen aaya ci suratul Israa yi dañ ko waxoon ne ko sa 2018 dañ ko jàngoon, dañoo waxoon ne aw ta'tiya billahi wal malaikati qabila, na Yàlla ñëw, malaaka yi ñëw ñu jàkkaarloo ñoom. Mooy soo demee kay yónni ñëwal boppam ñu gis ko. Léeg-léeg danañ yónni am ndaw mu dem ba àgg ca kañ ko yónni, mu ne ko demal, mu ñëwal boppam. Ñoom it loolu lañu wax Yàlla fii. Ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko ke yónni, lu tax mënuñ ko mënut a gisee ñun ba yow mu di la yónni? Waxala wax na alladina network bi demoon. Wa qaala alladina la yarjuuna liqaana lawla unzila alayna almalaikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Ñu doon wax ne Yàlla nee na xéeféer yi gëmut dekki nee nañ lu tax Yàlla wàccewul malaaka, lu tax Yàlla ñëwut ñu gis ko? Yàlla ñi ne, Yàlla ne ñi dañoo fuuy, laqad istakbaru, rëy rëy, fi anfusihim, ci seen bopp, wa ataw, ñu jéggi day wa, utuwan, ak jéggi day wa, kabiran, ngay aji mag. Mooy xàgg nañ ci dayo rëy rëy ba léegi waxi sa sax naan ko demal ci lay ñëw. Loolu moom yaa di ko piir moo tax ñuy wax kàddu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye leen baax na, dañoo gis malaaka, dañoo gis bëgg gis Yàlla. Bisab gis malaaka du bisu te surtout ci xéeféer. Wax leen ne leen yow bis boo xam ne yaraw na danañ gis al malaikata malaaka yi, laa busra yëgbe yow ma isin bisu kere de, bisab gis malaaka duhut bisab mbégte de, lil mujrimina di ñeexal kàccoor. Saay saay gis malaaka duhut xéewal ci moom, waaye gis malaaka yi waa moom naataange ci moom. Waaye su fekkee ne lil mujrimina la, laa busra déet bég yawma isin, bisu kera mooy bis bi nga xam ne yawma yarawna al malaika. Kon tanwiinun hiwadun anil jumlati la. Yawma izin ay yawma yarawna al malaika, bis bi nga xam ne dañoo gis malaaka, Yàlla duñ am bég, du leen dal. Li ko waral lil mujrimina, ñooñ may waxaat ay kàccoor lañ. Wa yaquluuna, danañ wax su keraa ne hijran ak terew, mahjuran ak ak terew, hijran ak ak terew, maanaam bi gën a gàtt gën a yomb mooy li Wolof di wax Yàlla tere, Yàlla tere. Yaquluuna hijran mahjuran mooy Yàlla tere. Kalimatun yatakallamuuna biha inda liqaa'i aduwwin mawfuurin aw hujumin nazilatin hailatin yada'unaha mawdi'al isti'aazati. Ba ku nekk ci ak tiitaange, loola ragal, loo ragal lu tabbi ci sa kaw moo koy wax mu ramalaas ci moom ne muslu na. Moo tax ma ne la maanaami piir ci xolof mooy hijran mahjuran, mooy li xolof di wax Yàlla tere. Ay su yatlubuuna min Allaahi an yamna anhumul makruh, ndax ñi ngi sàkku Yàlla mu aaral Lépp lu leen neexul bu leen dal. Fa ka anna maana dafa mel ne maanaahu hijran mahjuran mooy nasalullaha an yamnaa zalika anna man'an wa yahjuruhu hajran wa hajran baax na, hijran baax. Mooy kon ñu ngi ñaan ne Yàlla te gannaaw seg malaaka du teraanga du xéewal aw xay la yoon daa tere ci moom. Wa qadimnaa danañ dikk ilaa maa jëm ci li nga xam ne qadima ñëw na ilaa àndal bi maanaam wasala. Wa qadimnaa danañ xagsi ilaa maa jëm ci li nga xam ne xamilu defoon nañ ko min xamalin ci jëf. Yàlla mu ne ku ne xàgg ca la nga liggéeyoon. Ah, suñ ko waxee de, ku ne xàgg ci li nga liggéeyoon, doomu aadama dafay tiit. Ku ne xàgg ca la nga liggéeyoon, doomu aadama dana tiit. Du yëpp de, ki liggéeyoon lu bon moom rek kay tiit. Ki doon liggéey lu baax yàkkamte na ñu daal di koy wax ne ko safaya ngi nii. Kon wa qadimna aaya la boo xam ne dafa ŋaarale, am na ci kontaan mooy dañ la wax ne weer dee na, léegi ku liggéeyoon kay jël sa fay. Doomu aadama yëpp nag ci àddina ku ne xam na loo def, benn mu baax nga jël fay mu baax, muy lu bon ñu ne la kenn du la ko fi yore, yóbbul ko sa bopp. Kon wa qadimna ila ma amilu, ñëpp danañ àgg ci seen jëf. Su ko defee gannaaw defuñu woon lu baax, fa jaxalnaa danañ def seen jëf ju nga xam ne su ko ab jullit defoon jot fay, ñoom ñu def ko fekk wéene Yàlla. Wa ma manaahum an tuqbala nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi. Nga weddi Yàlla day tax lu waaye di def duñ ko nangu. Su jullee gannaaw gëmu Yàlla, lu julli bi bëri bëri gannaaw imaan xamut ci duñ ko nangu. Su saraxee duñ ko nangu. Lu baax lu duñ ko nangu. Moo tax Yàlla wax ca saaru gone ya ne falaqtahama al-aqaba wa ma adraka mal aqaba fa aw it'aamun fi yawmin si masqabatin yatiman sa maqrabatin aw miskinan sa matabatin. Yu baax yi bëri yi nga xam ne mën naa muccal nit yan ak Yàlla yow Yàlla mu saraxe, joxal ma miskin, joxal ma ñàkk, joxal ma ko jirim, joxal ma ko ko xamul dara, joxal nga yëkkati di joxe. Mu ne la summa kaana min allazina amanu, fekk nag bala ngaa joxe yépp bokk ci imaan ci ñi gëmoon Yàlla. Moo tax summa la wax summa kaana min allazina amanu, fekk nga bokk ci ñi gëm Yàlla. Suuratu Tawba ay bu ma jàngal la ca, Yàlla wane na ne soo gisee ñooñ seen saraxe ak seen yu baax yi def duñ leen nangul, mooy gëm amul foundation bu mu taaj, gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent, te mooy foundation bu dëgër, mooy first pillar of Islam, mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Mooy tabax, mooy foundation bi nga xam ne ci la tabax bi di taaji ci kawam. Yàlla mu ne nag ñoom ñi ko liñ ganale woon ay gan, liñ jokkoon bokk, teen yiñ bënnoon, yoon yiñ defaroon, jirim yiñ doon dimbale yépp, fa jaxalnaahu danañ def jëf jooja habaan muy puuseer mansuuran buñ tasaare. Calleweer li dana ñëw wisaare ko. Waxoon naa la ko ci suuratu Nuur, moom ko léebee woon ci ne wallazina kafaru amaluhum kasarabin biqii'atin yaxsabuhu sam'aanu ma'an hatta isa jaahu lam yajidhu shay'an. Moom la léebee woon ci Ibrahima, karamadin istaddat bihi riih. Foofa ci Ibrahima mu ne comme calleweer lu ñëw fekk jóorob dóob buñ taaj mu xendoo witti, Doom ba léppay tasaaroo, borom dara la ci dul man. Comme junux ki mar daf koy séen foog ne maram wi dana jeex léegi, waaye hatta isaa jaahu lam yajidhu shay'an, su ñëwee rek du fa fekk dara. Ki doon def ak lu baax baax la muy def, xam ne su ko julli defoon ñu ne koy skëy, su ko ku gëmul Yàlla defee dañ koy fay fii ci àddina, su alaxira qadimna ila ma hamilu min amalin, mu ñëw ca lam defoon, fa jaxalnaahu habaan mansuuran, ñu def ko muy pënd boo xam ne nii ngelaw taare. Ashaabul jannati ñooñ may wax, su la neexee nga ne hum la, muy mubtada giñ xasaf, xabaar bi ne ashaabul jannati ñooy waaye xàjjana. Hum ñoom ñan? Ashaabul jannati waa xàjjana. Nga ne haa, mu ne yow muy sin bisu kera. Nga ne haa, mu ne xayrun mustaqarran, ñoom ñoo gën saxuwaay, wa axsanu ñoo gën a rafet maqiilan xendal. Waxal ne waa ajjana ñoom mooy humul muminuuna, ñi Yàlla dikk àjjana te mooy jannatul xuldi allati wu'ida al muttaquun. Waxal ne ñoom muy hum, xasaf na ko muy mubtada, ashaabul jannati ñooy waa àjjana muy xabar bi. Yawma isin bisu kera xayrun moo gën mustaqarran ci saxuwaay. Man ngaa xeraabe xatee beneen yoon bu boy ak lool, waaye yooyu yëpp ci boori buntu naxu la, ñi jàng garaama ñoo may dégg. Xayrun moo gën mustaqarran saxuwaay, wa ahsanu moo gën a rafetit maqilan ci yendal. Palaas bi nga xamee ci lay noppalukat bi noppalu ci digg bëccëg, loolu mooy palaasu yendaleekaay, ismu makaan la. Xaala dafay firi wax na, bale nag ismu faahil bi ismu maful bi maqaal la, waaye bee maqiil la ismu makaan la. Yow isim bi kera xayrun mustaqarran ñoo gën saxuwaay, wa ahsanu maqilan ñoo gën a rafet bala bab endalukaay. Wa fàttalikul yow ma bis bi nga xam ne tashaqqaqu dana xotteeku assamaau asamaan bil xamaami ci niir yi. Fàttalikul bis bi nga xam ne xayaat yi dafay xar, niir yi di romb di dem. Nuzzil malaikatu malaaka yi wàcci tanzilan ak ak wàcce. Samaa u bii kon ñu ngi koy firi asamaan, bu duñ firi niir, xamaam mooy doon niir. Da ngay wax ne wa fàttalikul yow bis bi nga xam ne tashaqqaqu dana xotteeku. Gis nga bunt yu bari yu hubbeeku ci asamaan, xob xottee xar asamaan. Moom la Yàlla wax ci suuratu Naba yi ne wa futtihat samaau, dañ ko sidda ndax li kasrati abwaabiha al mufattaha, bu bunt yu bëree hubbeeku, boor bu ne malaaka yi di cippi cippi. Loolu Yàlla wax ne mooy fàttalikul bis bi nga xam ne tashaqqaqu dana xar assamaau asamaan bil xamaami ci niir, wa nuzzila def na wàccee al malaikatu malaaka yi tanzilan ak ak wàccee. Al mulku nguur yawma isin su keraa nguur gan alxaqu gu dëgg laa wax. Loo ci wax? Dama ne lir rahmaani ñeexal na borom yërmaane ji. Alhamdulillah bi Yàlla tuddee boppam bis ba ne moom Rahmaan la, waaye alal muminina rek la. Yàlla nee na almulku yawma isin su keraa buur man rek lay doon. Almulku mooy alsultanatu nguur, alqaahiratu ku not, wal istilaa'ul aam ilif lépp sañ ko xëmb ko lépp ci sa moomeel. Yawma isin so alxaqu gu dëggu, nguur gu dëggu laa wax, al mulku alxaqu yawma isin lirrahmaani ñeexal na Yàlla. Wa kaana masta dañ di nekk moom yawmal xiyaam yawman di bis daf koy nakiraal asiiran bu jafe-jafe alal kaafiriina ci xéeféer, yawmun asiirun alal kaafiriin xayr yasiir. Yàlla mu ne bis ba du iisi, du yomb ci gay xam ne xéeféer lañ. Kon nga xamee ne mafhum ba mooy dana yomb ci ñi nga xam ne jullit lañ, waaye bisu àllaaxira ak ay tiis ak ay jafe, waaye jafe mu ngi koo tënk xalal kaafiriina ci xéeféer yi rek nag, jullit ñi bokkuñ ci. Al mulku yawma izin, nguur su kera, alxaqu nguur ak dëgg. Tey léeg-léeg nga dégg ne diw buur la, dañ koy jay rek, léegi tey ñu jëlee ko fa, nga xam ne du buur bu piir li rahmaani Yàlla ko moom. Wa kaana yawma bi bisu yawmal qiyaam dana ne yawman bis boo xam ne asiira bu jafe alal kaafiriina ci mooy bis bu tar, waaye ci jullit moom bis bu yomb la ci lay doon ci ñoom. Wa fàttalikul yow ma bis bi nga xam ne yaa addu dana mat azalimu tooñkat ala yadayhi ñaari loxo, yaqulu ma ngay wax naan yaa laytani yàllante woon ittaxastuma jàppoon sabilan yoon mahar rasuli ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Uqbatu Ibnu Muayt dafa amoon ngénte, daa di xoote waa yépp fekkee ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñëw, ñu daal di koy xoo. Te moom dafa bëri woon, Uqbatu Ibnu Muayt dafa bëri woon lu mu laan toogaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mii ne ko mu am ngénte, mu ne daal danaa ci indaay Muhammad sama waay la. Yonent daal di ñëw ba yonent ba agsi, mu profité ci ngénte li, ñu taxal ko bool. Te doomu aadama kat li gën a ñàkk a doon teraanga mooy nit ku la xéene ñamam mu taajal la ko nga ngàntu ne doo lekk. Waaye Uqba mi bam taajalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent dafa ko wax ne ko duma lekk lu may nga tudd baati seede yi. Fa abar rasul sallallahu alayhi wa sallam yakula min taami hatta yantiqa bi shahadatayni. Soo waxee baati seede yi danaa lekk, soo ko defut duma lekk. Mu daal di koy def. Mu ne ko aywa ma jébbal, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka Rasulullah. Seede naa ne Yàlla kenn la, seede naa ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay yonent bi Yàlla. Yonent bi daal di kontaan, ñu daal di lekk tasaaroo. Uqbatu Ibnu Abi Mu'ayt mi amoon na xaritam, waaye xarit Yàlla na baax. Xarit ba moo tudd Ubay Ibnu Xalaf. Mu daal di jógee ca mbooloo ma, ngénte la paase, mu ñëw daal di ñëw ba agsi ci moom tafli ne ko wajhi waj min wajhi haramun illa an tarjiha ila diinika fatadda. Man maag yow araamal naa sa lépp, maag yow jeex na, fekk ba ngay deltu xat gannaaw ba diine Muhammad bi. Ba ko lool ci aaya bi ci moom la wàccoon léegi di sababu nusuul bi. Waaye nag bul fàtte lañ la laan wax, alxibratu bi humumi lafzi la xusuusi sababi. Kum defati lu mel nii rek, xatte bi yëpp ca nga bokk rek. Ñaari xarit daal dañuy jëriñaate, Wala ñu lorante. Su lorante amee, mu mel ne diggante Ubay Ibnu Xalaf ak Uqbatu Ibnu Muayt mi, suñ lorantee loolu lay doon. Su fekkee ñaari xarit yi nag dañoo jëriñante, mu daldi mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ababakar Siddiq, ñu daldi jëriñante, ku nekk jariñ sa morom. Te weddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosta am ñaari xel, moo ko may ab jànq, moo ko gëm ci lu ne, moo ko wéttali ca gàddaay ga, moo ko wéttali barab yépp, ba wéttali ko ci jiite jumaa ji, ba wéttali ko ci xilaafa gi ba mu fi jógee mu toog ci jal, ba wéttali ko tëdd ci bàmmeel dende moom. Kooka mooy saaniyes nay ni, moom la sëñ suñ mag, yal na Yàlla yokk leeram, sëñ Aliou Sakho ne saaniyes nay ni, Yàlla wax ne mooy saani. Kooka mooy Aboubacar Siddiq. Aboubacar moom le mooy ki nga xam ne moo xaritoo ak yonent, xarit nga xam njariñ, xarit gu xamati njariñ, ñu nattale xarit yooya te ñaari xaritoo yooya, ñaari xaritoo yu ñàkk njariñ, lorante xam, ñu misaalee ko ci Ubay Ibnu Xalaf ak Uqbatu Ibnu Muayt. Ndax Uqbatu Ibnu Muayt ngéntem li yonent jël na ci occasion ba mu dugg ci lislaam, ba tudd ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Comme gàllem naroon naa dari, xarit ba daal di ñëw te ne ko tey nga ma gàcceel ko ba lu ma lay wax ci biir mbooloo, xam nenn noo war a def, lu ma ngay ñëw naan yaa ngi topp ki nga xam ne xelam dafa daa moom, nga ne ak sal nga ko diineem, yow jeex nga, maa yow jeex na ba faw ba ma banaa bëgguma laa gis. Mu ne ko du ko jar, xaaral ma delluwaat. Mu ne ko demal ba àgg ci moom nga tafli ko, xaaxtani ko ci peggam, ne ko sa diine ngoog, jëlal. Uqbatu Ibnu Abi Muayt waaxu ñëw fekk yonent fi toog, mu xaaxtani ko tafli te ne ko sa diine ngoog, soxlaatuma, jëlal. Yonent ne ko fu ma la jekko dangaa murtad, te Yàlla digle na ku murtad ñu daal di koy rey. Fu ma la jàpp danga xam kañ nañ ko jàpp. Badar ca ña xeex si xoon la bokk, bañ ko indee ci ña xeex si ñu jàpp ko, te mbokkam waa Quraysin la, kon mbokk yonent la ak Ali ibn Abi Talib, ca ñeñ ba xalutoon la bokkoon, ñu joxoon ko Ali ibn Abi Talib, mu daal di dagg doxam. Mu ngi ñëwoon ci ñi xeex si woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Badar. Ca Badar lañ ko reyee, bañ ko jàppee ca jaam ya, laajuñ ko moom dara, ndax ponkal yu kàngaam yu mag ya la Yàlla waxoon ñu def ko ci moom, daal di dagg doxam. Ubay Ibnu Xalaf ne fi ba Uhud jot, mu ñëw xeex si, yonent daal di muy bëgg a jam yonent fet, yonent ci fett ba jam ko, mu daal di fexe si ca mbagg ma rek, mu yuuxu daw ñëw Màkka te ne xay xam na. Ñu ne ko lu xew? Ne ñu bëri dee nañ, jullit ñi ñu bëri dee nañ, waaye ñun ñu dee bëri nañ. Man na jam xëyam ba moo xuri sama ba mbagg mi. Ñu ne ko ah, mu ne te xam naa ne suma boor yi moom suma xeboo ba sumay boor dee xa ci tegu. Ñu ne ko ku la wax lool yow ngaañu ngaañu suuf tuuti sii? Mu ne ah, yéen a ko xeeb, waaye kooka wi bu jógee ci moom kum xoos su daga di ñëwee rek Yàlla yàkkamti na la moom kay réglé leen ma suma boor rek dee ci tegu. Kooku mooy Ubay Ibnu Xalaf, mu daal di gaañu ca fett ga ko borosoon ca mbaggam ma, te yonentu sallallahu alayhi wa sallam fett ko. Moom lañ jàng ci lislaam, ci lis istiri yonentu sallallahu alayhi wa sallam, koo xam ne mu ngi loxo Mu fett ko ci Uhud, muy Ubay Ibnu Xalaf, mu daal di gaañ. Loolu la Yàlla nettali nag ne wa fàttaliku leen yow ma bis bi nga xam ne yaxaddu dana mat azalimu tooñkat ala yadayhi ci ñaari loxo, mooy xéeféer. Bis bu màttee loolu réccoo koy waral. Duggoon na ci lislaam, xaritam bi ñëw na wax na ba widduroo na ba xàccee nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su àllaaxira ñiy jéggal mboolem jullit ñi, di leen dugal àjjana, di boo jàpp mboolem xéeféer di leen bugal, mu yëg ne moom chance bële duggoon na ci, dafa yàqu te dara yàqalut ko ko lu may xarit déggal diw. Mu ne ah, mu daal di màtt baaroomam. Yàlla mooy loolu laa bañ nag mu dal kenn, ma koy def ci Alquran ne fàttali ko leen waaye nga xam ne dafa ngay baaroomam ngir ko waral mu ngay réccu. Waa yaqulu, ma ngay wax naan yaa laytani, yàllante woon, ittaxastu, ma jàppoon, maha rasuli, ànd ak yonent rek, continuer sabilan yoon wi. Yàllante woon waa ma ne woon ci yoonu Muhammad wi rek, du ma deltu gannaaw. Ah, su ma jàddutoon àgg naa. Ànd ak ku baax di dem ba ca kanam, nga xëy jàdd. Li ngay wax mujj wax rek rek mooy taalibe boobu ne ci daara ji di jàng di jàng ba ca kanam, mu xëy rek yàq njàng mi, nekk ci school bi ba ca kanam rek mu sàggane njàng mi, moromam yi daal di koy dugal ci mbedd, mu door tux door yooyu le dema tut kalaas, ticca gisatut ko, sëñ daara gisatut ko, baay gisatut ko, yaay gisatut ko ci mbedd mi. Su dee ba gis waa jooju ñu tànn jox ko ba barab bu foor, di ko jox alawaas bu foor, di ko fay fay bu foor, xormaal ko lool. Mu naan diw maa moom ñoo bokkoon kalaas, diw maa moom ñoo bokkoon daara. Nga deltoon gannaaw, nga durooxoon. Lislaam a ngóob, yonent xoote na, ñi ko gëmutoon bañoon yépp ña nga bàmmeel te de rëccu nañ te amul njariñ. Tey nag ilimaan yi, borom xam-xam yi ñoo fi nexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte xàgguñ ca maqaama it, ñi ngi wax ñun ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne diine ngoog, gaaw leen dugg ci, ku tardé nga otoraay bi bala fi, ku fi otoraay ba danga naan kaani. Jaamu leen seen borom. Ku gis lii xew ci jamono da nga xam ne jaamu Yàlla rek a wér. Réew yi ëppoon doole yépp, feebar bu bët mënta gis moo leen faagaagal, ak lu xam-xam rëy. Feebar boobu ñuy wax corona, Yàlla ko fi Yàlla génnee. Réew mu ci gën a sonn mooy ëppoon doole. Loolu mooy xam le ne anna al quwwata lillahi jami'an, kàttan Yàlla rek a ko amee. Gaaw leen balaa réccu xam. Uqbatu bnu Abi Mu'ayt de su àllaaxira suñ ko walee ci biir safara ba, mu xéeg ci benn mountain wu safara ba àgg ca kaw, te 1000 at lay xéeg. Su xéegee ba àgg ca kaw, mu barastiku, mu daldi daanu ne bib, butit yi xàndandoo ne tas, lépp ci biir safara lay doon. Su bindee onk yuuxu, daf naan: yaa laytanii ittaxastu ma'a rasuli sabila, yàllante xon duma xàccee waa ji. Ay suma boobu wutoon Muhammad, konoon lii du xew tey. Yaa waylata wanaa sama toskare, laytanii, yàllante xon la duma jàpp fulaanun diw. Diw mooy kan? Tur wi de fulaan la fi taxaw, mooy diw. Mooy kan? Diw moom dafa diw hut ci diw gi. Ubay Ibnu Xalaf lañ koy wax, dëkk ak Rasulullah ci Makka, di ko gis, di ko weddi, di ko weddi, ba xeex ak moom, bañ di ko jam ba ba muy dee ci biir kéeféer yaa. Xam nga ne ki diw mi diw hut ci diw ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Su ci diwu hoon, wallahi li ko dal du ko dal. Mu ne na gaaw leen kon ngeen jàpp ci lislaam, Balaa bay way mbuus, dañoo wax ne bay way na mbuus, mu bay dafa muus lool. Mbuusam gi dafay paase, dootu feeñati, muusam gi mën a tot a feeñ. Loolooy li tax Yàlla ne kon mu ngi xamle ne itam waa ji perte, te li ko ko def mooy ab xarit. Mag naan yellante woon diw mi ma ba, mi ma ba duma ko ba, yellante woon diw mi ma tixe muy Ubay Ibnu Xalaf, yellante woon duma ko tixe. Waaye bay way na muus, moo tax mu naan yaa way la taa xoonaa somak toskare lay nii yellante woon li ma nii rek la du tax mu jot ci mukk. Yellante woon lam attaxis duma jàpp fulaanun diw xalilan muy sama xarit. Ñu ne ko lu tax? Déglu leen yéen li tax mu ne su yëgoon téye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, su nga xam ne diw mooy man diw la, diw mi ñuy tuddee Ubay Ibnu Xalaf. Yàlla mu ne déglu, laqad adallani, nee na desaan na hani zikri warif waaru, hani zikri warif alquran, hani zikri warif ànd ak Rasulullah. Ñi nga soo bëggee boolante at boo xam ne mooy waxi yonent, alquranul karim, diine lislaam yëpp, soo ko joxee baatam zikru sa jaan wàcce na. Mboolem luy alquran di wax, mboolem hadis yu yonent di wax, mboolem luy njub ak lislaam, tur wi nga leen mën a andil mu boole leen, moom la waa ji wax mooy zikru. Yàlla mu ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Zikru moom dafa yaatu de. Alquran ak li alquran ëmb yëpp, maa xaar rasulullahi ba dara yàqalut ko ba mu àggale liggéeyam. Maa xaar islam bi ba mu pare, kenn mënta baare l'islam fay ko. Maa xaar téere kaamil bi ba kenn mu cee yokk di ci wàññi. Maa xaar hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lu ci waay yokk ñu xam ne hadis bi baaxul, waa ji daf koo sos. Loolu zikru. Waa ji moo tax ba muy wax dafa wax ne laqad addallani, sànk na ma, ani zikri wali fuwaare, mooy fàttaliku ga, te mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam andi gannaaw ma ñëwali na man islam ñëwoon na ba accès woon na, Rasulullah ñëwoon na ba teg naa loxo sama loxo ci loxoom, jaayante naa ak moom ne ko dugg naa ci lislaam. Man kay xaw ma nu ma def rek ba xarit gi yàqal ma. Yaa laytani laytani lam attaqis fulanan qalila, yàllante woon diw du ma ko jàpp xarit. Laqad adallani, sànk na ma, ani zikri wali fuwaaru baada is jaani, gannaaw ba wali te Yàlla yonent waaroon na ma ba waar gi dugg suma xol ba ma accès, mu ñëw di wax suma nopp yi guddeeg bëccëg, may topp xarit yaa rek ba withdraw ak suma digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana, Yàlla ne wa kaana musta dañ di nekk as seytaanu seytaane xasuulan di baxee xaa koon baxe toroxal lil insaani ñeel doomu aadama. Seytaane balaa mën a ba nit rek aaju, waaye fi nit soxlaa ndimbal ñu ko seetaan ko, loolu mooy alxislaanu, mooy dañ ko seetaan ak boppam mu daal di toog teñ mënoon koo dimbali. Yàlla mu ne nag seytaane dafay nax nit, di nax nit, di nax nit, di nax nit ba dugal ko ci kàmbu gi, daw bàyyi ko fa, dootul mën a musa mën a génnati kàmbu. Yàlla mu ne nag kon wa kaana musta dañ di nekk a seytaanu seytaane xasuulan di baxaakoon lil insaani ñeel doomu aadama. Doomu aadama ban? Doomu aadama bi mu àndaloon ban la mën a àndal? Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Doomu aadama waxala wax na ar rasulu ndaw la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kalaameem baa ngi nii, report ab yonent bi Na ilimaan yi ko di boot Yàlla bi boot bi mooy lan? Yonent dafa xëy benn bés ne ko Yàlla, téere bi nga xam ne moo gën ci téere bi yëpp, gaa yi tegee nañ ko boor. Kenn xëyut jàng. Léegi sax ki daan xëy di dal baa, ñu ne dafa yóbbu, dañ koy jàngali, dafay dem nursery. Xale yi daan xëy di ko jàng yëpp, ñu ne dañ ko yóbbu nursery. Su fa jógee ñu ne grade 1, grade 2, grade 3, ba balaa pare ñu ne dem na Europe. Kañ lay jàng diine? Bis boo ne duhut julli rek, yaa ko tooñ, xay xam na. Waaye jullit bu xamul lislaamam. Waaw, moo tax li xew jamonoy tey xew mooy lislaam dafa xam ak kéesam te xamul ay looya yu ko taxawal ba mën a jot xàqam. Ndax ñi ko jàng, ndax ñi ko gëm ñoo ko gën a réere. Soo ko weddee, dajaleel 100 nit yu ne, nga xool ñaataa ci mën a xam li lislaam soxla yi, nga laaj leen leetar bi Yàlla yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy bii nga xam ne waa famille Ñangeen, kër maam Ousmane Dieng ak ñi ci xaju, moom lañ soxlaa xam ci hitte, def ci fayda ak fulla. 26 at ci ren ñu sas ma may jéemantu di ci waxtaan. Xam nga ni ñi xam nañ ci hitte, xam na nag ñu ci faale. Famille yi bëri nañ, nañ góorgóorlu. Xeet yi bëri nañ, nañ góorgóorlu. Ñu bàyyi xel te nemmeeku daara yi nga xam ne ci la ñuy jàngee lislaam. Nañ nemmeeku daara yi nga xam ne ci la ñuy jàngee, ma ne lislaam. Yu déglu leen lim tawat. Wa qaala, wax na, ar rasulu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yaa rabbi, ee yow suma borom, inna qawmi, naka suma nit, ittaxasu, jàpp nañ, haasal qur'aana, alquran ji, mahjuuran, di aji gàddaay ko, tegee nañ ko boor. Ki waroon a xëy jàng ko, jàngatut ko. Ki ko mokkaloon sax doo ko gis mu xëy nafar. Li ëpp ci nit ñi, jënd ab journal riit ko lañ gën a man. Bi mobile ñëwee nag, gën a yokkati, gën a néewalati doole xëy waqaf alquran. Ñu bari pare ci voice bale, jógee ci WhatsApp bale, dem ci Facebook bi, jógee fa dem ci YouTube, jógee fa benn bu ne ci facilité yi am ña ngi cay jaabante, di tegsi hante, di koolante, ba tax duñ ko tal. Moo tax gis naa luñ bind ci WhatsApp bi, maa ngi ci xéemu lool. Waaye dafa nataal benn kaamil, nataal benn mobile, bind ca seen pegg ne bis boo xamee ni nii kaamil bi mu ngi xam pënd, te lu am pënd mooy luñ laalu, xamal ne sa diggante Yàlla yoo xamut fo. Su fekkee ne mobile bi mu ngi xam pënd, ñu xamee ci ne sa diggante nit ñi jokkoo xamut fa. Waaye man li ma seetlu, kaamil yi pënd, waaye gisaguma mobile bu pënd. Man de lii laa gis. Ku gis nag lu mooy loolu, war nga ma cee dimbale. Waaye sañ naa nag ne wa ma shahidna illa bima alimna. Dem ci palaas gis fa kaamil bu pënd de, def naa ko ba sonn, waaye gis ko ci palaas gis fa mobile bu pënd. Lu tax pëndut? Loxo yi jóguñ ci. Kaamil bi lu tax mu pënd? Loxo yi duñ ko laal, duñ ko jàng, duñ ko waxaf. Te xool xam yool, man koo jàng xam yool, jënd maye xam yool, bëgg ki koy jàng xam yool, sarax ko dara xam yool.
nexoon na uxdu xaaliman aw mutaliman aw mustamihan aw muhibban wala takunil xaamisa fa tahlik. Soo xëyee yow jullit, juróomi sa kanam, ñeent yëpp njariñ la, benn ba ko ca jaar yàqu. Xëyal nga jàng dara, wala nga jàngale, wala nga déglu njàng, wala nga bëgg ñay jàng. Waaye jàngoo, jàngale woo, déglu woo, bëggoo. Bu ne boobay juróomeel bi, loolu nag ku ko def da ngay xal. Xëyoo jàng, yow jàngoo guddi, jàngoo bëccëg, jànguloo, jàngaloo kenn, jàngoo, bëggoo, dégluwoo kuy jàng. Xanaa da ngay wax ne tànqal na ma, tànqal na ma. Eh, diw de moom coowam lee bëri, musique seebee ko gën a xiir lool nag. Ay tamala àndal ak i riiti ak ay bool ñuy taasu di fecci, riir mi gën a riir. Waaye kàddu imaam bi moo la distop. Noddu goog le ngay dégg mooy li lay distop, waaye musique boobu distopul la. Ah, yow Ousseynou Bey, du noonu, deltul gannaaw. Na la kàddoog Yàlla gi gënal nga déglu ko ci leneen, waaye man tegal mobile bi boor te féetee ci téereb Yàlla bi, moo la ëppal njariñ. Yàlla yonent nee na, waxaala wax na a rasulu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: yaa rabbi, e yow suma borom, inna qawmi, no suma nit ñi, ittaxasu, jàpp ne haasal qur'aana, alqur'aan ji, mahjuuran, di ko gàddaay. Waaw, ku ba alquran da nga ba ilimaan, da nga ba ustaas, da nga ba sëñ daara, ku ba ñii ba taalibe. Ma ne ku baxi alquran, ku amul solo soxla ci alquran, doo am soxla ci ilimaan, doo am soxla ci sëriñ daara. Ku amul soxla ci alquran ak ilimaan ak sëñ daara, doo am soxla ci taalibe. Li ma dee faral di wax, ma ne xaw ma benn réew de, waaye réew mii ñuy wax Gambia, ñi fi gën a sonn mooy ñi ñuy tuddee ay ilimaan ak ay police, ñi ñuy tuddee ay ustaas ak ay police ñoo fi gën a sonn ci réew Gambia bii. Soo weddee li ma lay wax, laajal taximaan yi, wala sax demal sa bopp, demal nga taxaw ci tali bi, koo romb, ko la romb muy ñaan livré, benn ilimaan la, ab ustaas la, sëriñ daara la, wala ab police la. Te ñii kenn ku ne réew mi waroon naa fexe ba nga am waruwaay. Waaye ma ne ku ba alquran gàddaay ko, baxi sëñ daara gàddaay ko, soo gisee taalibe it su yalwaanee doo ko may. Yàlla ne teg ci kàddu yonent ne kasaalika nag mbir yi noonu rek la nag de. Gis nga ni gis yoon gaa yi jublu ci li neen baxi fi alquran noonu rek la nag. Jànaa noonu lañ defee li kulli nabiyyin, ñi xaloon na yonent bu ne adduwan noonu. Déglu la cay topp, moo tax nga war a wax alhamdulillah. Mu ne minal mujrimiina, ci saay-saay yi. Yàlla ne na ko gaa yi dañoo amul soxla ci li nga wax. Mu ne waaw, dañoo taab alquran de, duñ ko laal. Na fi toll ni système bi jaar, xale bi day tàmbali rek dem noosi, kenn du teg ale bi. Xale bi su demee ab diir ñu yóbbu ko ci atelier bi, moo xam mu jàngi fita, moo xam mu jàngi ñaw, moo xam, moo xam, moo xam. Xale bu ndaw gaaraas ku paase njàng lañ fa la gis. Waaye jamonoy tay xale bu xamagul 7 at nga fekk ci benn garage mu apprenti wu. Ah, lii laa gis ci réew mi de, nañ ci ba xel. Na xale yi jàngi, lii laa bëgg a wax, na xale yi jàngi, jàng yëpp a baax, rawatina alxuraan nag. Njàng moo jàng rek Yonent bu ne aduwan noon, waaye ndokk noon ba minal mujrimiina laala loo xam ne ñi ngi koy génnee ca saay-saay sax ca lay bokk, ca la noon bay doxee, waaye du doon ca yaaram ya, yaaram ya duñ mosay. Li ma wax nii ci ñi sàggane alxuraan, sàggane ilimaan yi, sàggane sëriñ daara yi, sàggane taalibe yi, yaaram yi bokkuñ. Ñi ngi def yu baax, ñi ngi def yiw, ñi ngi def ay ndimbal di ko jëmee ci ilimaan yi, sëriñ daara yi, ustaas yi, taalibe yi. Yàlla leen Yàlla fay lu ngeen mën, Yàlla yokk. Ñi nga xam ne ñoo jéemu dara mooy la maam Baye Laat waxoon bañ ko indilee, ba ko Senghor indilee Abdou Diouf di ko ko wan, moom la war a jox place bi. Fu mu dem ñu ne ñaanal nañ ko, ñu ngi koy ñaanal. Baye Laat mu ne nun de duñ xas ku ñu tooñut, waaye mënuñoo tagg ku ñu defalul dara. Kon soo gisee kon man li may tagg, maa ngi tagg ñiy dimbale taalibe yi, mënuñoo xas nag ku ñu tooñut. Waaye man naa xa wax ne ñu baax ñi foo leen mën a fekk dañuy dimbali alxuraan, dañuy dimbali ñooñu alxuraan. Yonent nag moo jàmbatoon, jàmbatam yonent bi moom lañ leen di nettali. Nee na gaa yi dañ ko tegee boor, tegee téeréem bi boor, leetaram Yàlla bi jànguñ ko, jéemuñoo xam Yàlla wax te dem mënta ñàkk. Nañ gaaw waaye balaa dem a jot. Bu kasaalika jaxal naa def nañ li kulli nabiyin ñeel yonent bu ne aduwwan noon minal mujrimina ci ay kàccoor. Wa kafaa doy na, wa kafaa doy na bi rabbi haadiyan gindi, wa kafaa doy na haadiyan gindi wa nasiran ak dimbal bi rabbika sa borom. Waaw waaw, Yàlla nee na li ñuy tuddee gindi, li ñuy tuddee ndimbal, yow yonent bi, yow ilimaan bi, yow ustaas bi, yow sëñ daara bi, yow taalibe bi, Yàlla doy na la ci. Su keneen ñëwut it, man maa la garantal say mbir. Wa kafaa doy na kana doy bi rabbika ci sa borom rek rek rek, dañ koy jiital moom rek. Loolu mooy xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Haadiyan di gindi, wa nasiiran di aji dimbale. Sadaqallaahu l-aziim. Ci leen doon defal waxtaan, seen xarit la, seen mbokk, al imam Hafiz Ousseynou Bey, di leen nuyu, di leen siyaare, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi.